Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Yi naan waaw, am na ci nit ñi koo xam ne du juum, di jéem a andi ay bayit yoo xam ne kookaa ko wax. Sëñ bi, lii mooy ak texee di dëgg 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 dëgg. Yàlla xam na ko. Maanaam problème bi nekkul problème moo ko wax. Maanaam ñi nga xam ne ñooy wax lu mel noonu xam nañ ne moo ko wax. Ñi naan ku dul juum amul, xam nañ ne moom bokk na ci ay njombeem mooy waxal na boppam ne moom du juum. Waaye wax ji moo dul dëgg. Lii mooy wax ji. Wala ñoom dañoo jàpp ne ñun dañu gisul bayit yi, wala boog ñun buñ gisee bayit yi dañuy tëj suñ gémmiñ gi. Bayit yooyu bàyyi nañu koy andi ci réseaux sociaux yi ñoo xam ne ñun ba ñuy gis bayit yi ñooñu juddooguñ. Waaw, ba ñuy këru bayit yooyu di ko mokkal, ñooñu ñoom judduguñ far. Mais wax jooju moo dul dëgg. Moo ko wax kay, mais waxul dëgg. Loolu mooy wax ji. Gis nañ ko de, gis nañ ko de. Dañoo wax ne wax na ko waaye daa waxul dëgg. Loolu kay lañ wax. Loolu laaj la. Ay jullit bu ñu amee benn masala mu jëm ci wàllu seen diine, su demee ba am ko ne ñokket naan waaw waaw, loolu kay am na. Liñ doon xaar ci fulla ak fayda ak ko way gu nekk ci moom mooy mu ne Yàlla de wax saxal na ko fii, wala Rasulullah saxal na ko fii, alayhi salaatu wasalaam. Waaye ne yagar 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 ñëw ne am na léegi anam mi ngi nii fii la ko waxee. Kon ku ko wax kooku yow xam nga yow da ngaa ngàbbu bay itam waaxu ñëw. Kooku bu toogoon ci suñu kanam wax ko, ñu ne ko waxu dëgg. Ah, loolu kay moo gën a jeex. Yow da ngaa ngàbb aw bayit wuñ koy askanale, bayit bi sax amaa léeru la. Dama ne jëmmu ja ci boppam bu toogoon ci suñu kanam laa la wax, ginnaaw buñ xamee li Yàlla wax yonenteem, mu ñëw ne doj ñu fii, ñëw toog suñu kanam naan ñu man la, da naan ko fen nga. Loolu ak ñu ñàkk fayda wala ba yooyu rek te ñu imagine, jéem ko imagine, gëmmal nii nga jéem ko imagine ponkal muy yagal yagal fee yamba yamba yagal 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 ba ñëw fekk ñuy débat ci diine, ma amul lu ñuy wax lu may naan béy naan ma loolu kay am na. Léegi après lu koy teg de, bayit waa ngi nii, bayit waa ngi nii, ñàkk fayda ma, bayit waa ngi nii, cam si bokk mbala lii. Wallahi azim, Yàlla sa borom gën a dimbalee xam-xam bu am njëriñ te saxal ñu ci njub. Waaye sëñ bi, wóor na Yàlla, yenn yi lu ko gën a nekk ak torox ci kaw suuf amul. Torox torox dëgg la. Ngir wattandiku mbir nag da nga koy xam. Bu ñu alayhi salaam ne dana am ci xeet yi ñoo xam ne danañu topp juif yi ak chrétiens yi leen jiitu woon ca la ñu nekkoon ca ay dëng teeki mooy Yàlla. Booba mag ñuy jàngal, kon ñu dellu ci téereem bi xam loolu mooy lan la ñu nekkee woon te Yàlla gërëmu ko, lan ak lan la, ngir nga mën ko wattandiku. Wa illaa li fi xamagoo yooyee lan la, moo lay yóbbee nga ciy tàbbi, moo lay yóbbi tàbbi ci, da lay yomb. Moo tax tey bari na ñoo xam ne mën ngaa tudd boo leen waxoon ne nekkal juif, ñooy la bu ma ko waxati de. Boo ne ko nekkal kay, bu ma ko waxati de. Léeg nga gis ko mu bind ci Facebook wala mu gën TikTok wala naan la je suis fier d'être musulman, man doon gi ma doon julli dama cee fier. Mais su jëfee jëfi juif lay def, su waxee waxi juif lay wax. Maanaam daalika mooy daa bokk ci sabab yi ko mën a yóbbi lu mel noonu, mooy parce que moom xamul lan mooy man musulman laa, lan lay signifier, ak man ak dangaa bañuk juif lan lay signifier. Ñàkk a xam lan mooy islam ak lan mooy loo xam ne melaw ñu dul jullit lañ, dafay yóbbe nit di askanoo ci islam te fekk mi ngi melo yi nga xam ne duñ melo waa islam, ci waxtu woo xam ne amaana sax ma ngay ŋàññi ñooñee te fekk moom ak ñoom ñoo bokk benn at daanaka ci kaw suuf. Kon il faut jàng mënta ñàkk, jàng lu mënta ñàkk la. Bokk na ci yi nga xam ne mën naa andi nag musibay soppiku Njàngaleem lislaam ba yegg ci daanaka ñu baree bari duñ ko mën a xàmmeeti, mooy sori jamono ji nga xam ne ci la islaam wàcc. Ndax ku nekk xam ne jamono ji lislaam wàcc ak tey def na 1400 at yu teg, waaw, yu teg 40 ak nangam. Tayib, tey su fekkoon ne fii da nga fee gasum ndox, ndox mi di ball di génn foofu, ndox mi di génn direct di yëkkati ko di sotti ci kaw, soo fi tegoon sa pot nga tànk, da ngay am ndox mu set. Mais tey ndox moomu tey su fekkoon da nga ko wutal aw yoon, xëcc ni aw yoon, wut benn kan, benn pax, gas pax mu soree soree sori ba ca gannaaw, da ngay gis ne ndox moomu nga xam ne yow boo ko tànkoon ci fi muy génn day set, da ngay gis ne ginnaaw bu toppee kan pax mi ba yegg fa nga xam ne fa la pax ma yam, soo fa demoon tey tànk foofu da ngay gis ne ndox mi dafay tilim. Lu waral tilimaay bi mooy fi mu jaar la, ndax fu mu jaar rek romb na fa ay bant, romb na fa ay salte, yépp da koy jëlaale yóbbaale. Loolu nag bul jàpp ne ci yooyu rek ngay teg bët la, waaye dafa mën a dal ba dal diine. Lislaam fi mu jaar dafa bari ay jaaruwaay, te rek mu jaar ci ay bërëb yoo xam ne dañuy soppi rek di ca dolli, di soppi rek di ca teg, di soppi rek di ci teg, di dindi. Comme ci Sénégal ni mu ñëwee fekk fi ak ceddo, fekk fi ay colonial aussi ñëw fekk ko fi, ñëpp kenn ku ci ne def na ként lay kàttanam. Bu dee ceddo bi ne moom daa ñëw ci lislaam ji, daa ŋàbbaale ceddoom nga ñëw islaamal ko. Colonial yi aussi tamit def seen ként lay kàttan, fexe ba bi nga xamee ne dem nañ ba yëg ne mënuñoo tere jullit ñi nekk fi, dañoo fexe ba jël benn créer benn exemplaire boo xam ne faux type la, faux islam la, ñu fexe ba boobu ñu dooleel ko mu tasaaroo ci réew mi. Yooyu nag bu fekkee Yàlla daf laa dimbaliwul nag yow nga jug jàng diine ji dellu ca cosaan la, comme noonu ngay demee ca pax ma ca cosaan la tànqe fa ndox, Yàlla dimbaliwul la nga dem nga jug yow jàng diine ji dellu ci cosaan li, mooy ci alquran ji ngay jël def direct, ca kutub hadis yi ngay def direct, dellu ci téere yi njëkk a taalif ca siècle yu njëkk ya, dégg ca diine ja. Soo deful lu mel noonu rek yow islam bu njaxas boobu ngay continuer yow di dox rek, mooy bi nga xam ne nit ñi ñoo koy jokkalante par oral. Nga xam ne islam boobu mooy bi ëpp doole ci Sénégal tey, mooy bi ëpp doole ci tarix yépp nag. Loolu incha allahu taala lees ca xam la, waaw, ndax boo ko xamee rek incha allah da nga jéem a góorgóorlu ci fexe ba jug wuti pexem loolu naka lay dañe fi yow. Ala kulli haal, vocal yi gudd nañ, nañ taxawlu foofu incha allah ba beneen jotaay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Fan yi yéen a ngi dégg coow yu ñu coow fii rek ci benn mbokk boo xamante ni fan yëpp ñu ngi ko solo, muy Cheikh Oumar Diagne. Sénégal nag dafa bëgg a nekk dëkk boo xam ne bu spécial la, dama koy faral di wax toujours. Gis ngeen Sénégal, il faut ñu waxtaanee ko, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni ñoo moom réew mi quoi. Maanaam man ci tariqa laa bokk, ku bokkul ci tariqa bokkul ci réew mi. Et pourtant Cheikh Oumar Diagne ci tariqa la nekk, ñaseen la, wax na ko ñëpp dégg ko, ñaseen la te loolu la gëm. Mais pourquoi réew mi kenn du wax xam-xam? Moo tax dañuy continuer rek di nekk ñu kenn xamul. Tariqa kañ la xew? Tariqa yàggul Sénégal. Islam moo jiitu tariqa Sénégal. Islam simple kese moo fi nekkoon. Tariqa bi mu ñëwee yàggut. Et léegi pourquoi nit day def dara ñu naan gëmul diw? Mais gëm diw, est-ce que farata la? Est-ce que farata la? Day yokk sa ngëm Yàlla, day wàññi sa ngëm Yàlla? Ndax tariqa ci diine la bokk? Déedéet, bokk ci, parce que amul benn place ci diine boo ko mën a jox bu ko islam jox. Ma ni tariqa, islam joxu ko benn place ci diine. Su la neexee yow mi ko gëm nag neel ci diine la bokk, yaa xam, parce que gis nga ne ay complémentarité la yooyu yokk ci sa bopp. Mais yonent bi dund na ba dee, tariqa amul. Kon saxaaba yi ñoom xanaa ñoom baaxuñu? Yonent bi dund na ba dee, loolu amul. Beneen bi, ñàkk a nekk ca tariqa day yàq islam? Ndax forcément rek nit ki da nga war a gëm tariqa? Déedéet. Mbokk yi, bokk na ci laaju bàmmeel yi, dañ lay laaj ndax yow nangam nga wala nangam. Loolu amu ci, amu ci. Saxaaba yi boo leen yeewoon laaj leen tariqa, dañ la naan kañ la xew, xamuñu ko. Yowmal xiyaam dinañ fa laaj kenn lu tax gëmoo sëriñ diw? Déedéet, loolu xamuñu ko. Sénégal bu ñu saagaa yonent bi ñu mel ni ruy bu dog.
Dañuy mel wallahi sunnu yabee Sénégal yu mel affaire confrérie. Confrérie kañ la xew? Nit ki wax na xam-xam, topp leen ko ci. Léegi nag bu nit ki waxee xam-xam, ñu acharné wu ci moom, président na ko wàcce. Ah, kon président buy fal ku nekk ci tariqa lay fal? Déedéet, loolu président du ko def, parce que bi ñuy fal nit ki, dañ koy fal selon cursusam, xam-xamam, li ñu ko jox. Léegi tariqa yi dañ fi bëgg a nekk ku xewal sa mbiru diine, loo bëgg ñu defal la ko. Mais ñeneen ñi gëmul tariqa, ñoom fan lañ jëm? Ñoom fan la ñu bokk? Ñoom fan lañ leen di boole? Bëgg leen jàppe ay minorité, ay minorité, nangam nangam. Ma ni caaxaan baaxul. Nga nit boo koy combattre, da nga koy combattre ci dëgg. Commencé nag jël ay waxi 2016, 2015 di ko génne naan Cheikh Oumar Diagne dafa bañ mag ñi. Ku gëmul tariqa da ngaa bañ mag ñi. Loolu fan la tege? Loolu tegewul fenn. Ñi mag ñii ngeen fiy tudd ci tariqa, am na ay mag yu leen mag, ëppoon leen xam-xam, ëppoon leen lépp. Beneen bi li Cheikh Oumar Diagne wax mooy dëgg: ku dul juum amul. Sëriñ seeg ñu ne yem, kenn matul. Def nga lu baax lu bari, waaye am ngay njuumte yu bari. Ku bind wax juum. Wallahi, Imam Malik alayhi rahmatullah da doon wéeru ci keno bi ci jàkk yonante bi di jàngale. Léeg-léeg mu ne: kullun minna yuxad alayhi wa yurad illa saahiba hada darih. Imam Malik da wax ne kenn ku nekk ci ñun say wax dinañ ci jël am lu ñu sànni, ba mu des kii ci ginnaaw, muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Parce que Yàlla moo ko musalal boppam, aar ko ci yooyu. Kon nag gëmal ku la neex, bëggal ku la neex, waaye daa weddi mag ñi du benn raison. Dafa weddi mag ñi du benn raison. Cheikh Oumar Diagne xam-xam la wax. Bu ngeen amee xam-xam ngeen tontu ko, su ngeen amul xam-xam ngeen noppi. Dëkk bi du tariqa moomu ko. Ñu koy waxee suñu république bi, tariqa tabaxu ko, tariqa munu koo dëgër, munu koo daaneel. Et pourtant yéen ñi coow naan na wàcc, gëmul tariqa, yéen ñëpp bu doon seen sago président bi du fi toog. Xalif yeeg ñëpp da ngeen a xeex président ba Yàlla ne leen maa tay fal ko. Kon tey xalifa bu fiy toog di wax yaag say taalibe naan da ngay contre diw, tey nga ko sañ a wax. Mais démb da ngeen woon cel bi ñuy rey sénégalais, ngeen ne cel, ñëpp nekk fi di liggéey di xeex, ngeen di xas xale yi, di xas booy yi ba booy yi toog. Ngeen bëgg nit nekk ci liggéeyam di wax dëgg, ngeen naan nañ ko wàcce parce que gëmul mag ñi. Xoolal, Sénégal du alalu mag ñi, alalu sénégalais yi. Fu ñuy fal nit ci compétence am lañ koy fal, suñu koy daaneel ci loolu lañ koy daaneel. Te man gëm naa ni gouvernement bis bu ñu nangoo wax ji ba daaneel fi kenn, Sénégal dootul dog. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana.